Dafa yéeme sax.
C'est weesu na yéeme si la weesu na yéeme.
Doy na waar.
Doy na waar.
Waaye tamit Thioune, Sénégal moom fan yii arrestation yi taqar naa si na fi lool. Le commissariat d'arrondissement de Yeumbeul Comico, sous le commandement du commissaire Ousmane Diop, ñoom it daal nañu démanteler benn réseau bu yëngatu ci li nga xam ne nag moo di mbirum trafic drogue dure. Am na ñun si teg loxo diggante démb ci guddi, toll ci cinq personnes, mais aussi am ay jigéen ñaar ñi nekk li nga xam ne nag moo di tiktokeuse, kenn ki Iman Traoré lay daal di wuyoo, ak keneen koo xam ni copinam la di wuyoo suru Dieynaba, nu gën ko xam si Jeba, ak kenn ku góor aussi, kooku fekk nañ ko sur place, daal di koy yóbbu. Kii di Iman dafa amoon quelques grammes crack yu mu yore woon laataa rek muy daal di jàllale boobule commande. Ñoom ñëpp jot nañ leen daal di teg loxo ba daal di leen a placé en garde à vue ci ndigalu ki nga xam ne nag moo di la procureur Saliou Dicko, chef du parquet de Pikine Guédiawaye. Enquête bi nag ma ngay daal di continuer pour rek nu xool est-ce que amul ñeneen ñu si daal di laale, wala tamit est-ce que amul mbirub orientation sexuelle ci mbir mi.
Waaw, temps yi moom ñi sonal lañ Dicko, ah. Procureur Dicko, xam naa moom ministre de la justice yokkal ko bic. Balaa encre yi di jeex.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ku jóg rek ñu yónnee ne ko waa yóbbu leen ko Dicko, Dicko, Dicko. Dicko, temps yi moom xam naa sa bureau saturé na.
Mi ngi noonu de.
Alors tey si la li doy waar mooy Sénégal. Fait divers yi du lu bees. Du maanaam du man damaa gëm ne dina am surprise yu bëri.
Wallaahi.
Tiktokers bii ngay wax. Ñu tudd ko. Man xam man TikTok mooy sama réseau favori. Bu weesoo Twitter. TikTok dama ciy romb. Xam nga mën nga ci toog pendant une heure de temps.
Waaw, des fois nga xaw yàgg ci moom.
C'est-à-dire vidéo bu jàll ngeen xaaral ma xool.
Beneen ñëwaat.
Balaa ñëwaat ngi at nga ne bu gis bu intéressé. Des fois man commentaire yi moom may ëppal, moom may reetaan lool. Donc ci des fois ci laaye bi ngay gis ay nit ñuy wax. Man am na ci xale bu jigéen bu ñuy taf ci affaire yi. Kooku non, man Sénégal daal ndet man daal jaaxal na Sénégal. Kuy waa ji waxoon rek doomu aadama jaaxal na, waaye dëgg la.
Wallaahi.
C'est-à-dire kooku lu muy wax, ñiy tudd mbirum góor jigéen. Mu ne moom mu xaaral mu dem, man moom su déggee ay mbirum góor jigéen da koy tiital, maanaam lépp luy salte moom nee na moom dalul da koy jaaxal. Yow ñu tudd la ci lii léegi jàpp la, maanaam ay drogue. Ah. Léegi nag li am solo li am mooy commissariat bu Yëmbal Comico. Moom ci ndigalu Ousmane Diop di commissaire bi. Moom moo démantelé réseau boobu nga xamante ni c'est un réseau de trafic de drogue dure, mooy drogue bu dur bu dëgër bi. Boobu lañ fekk ci ñoom. Alors opération bi police bi def, mu ngi ko def ci guddi démb. Démb ci aljuma ji. Alors ni ñu ko defee mooy dafa leen permettre ñu jàpp juróomi nit ñu jàpp na ñi ay suspect lañ te dañoo yore ay pierre crack yoo xamante ni.
Crack mooy drogue bi.
Mooy drogue bi. Selon information yi nga xamante ni moom mooy li am. Bu ñu exploité renseignement bi nga xam moo leen boole, ñi di takk der yi, brigade bu recherche bu par brigade ici ce commissariat. Commissariat bu Comico dañoo infiltrer entourage bi, maanaam dañoo fexe ba jege cerveau bi. Ki bande bi nga xamante ni mu ngi tudd Ismaïla, ñu gën ko xamee ci Is. Is mu ngi dëkk Golf. Bu ñu leen infiltré, agent bi lu mu def mooy dafa dem ci appartement bi nga xamante ni foofu la ñii may lim fu ñu dëkkoon. Kenn ki ñu tuddee ko Iman Traoré, tiktokeuse la. Keneen ki mu ngi tudd di xaritam di Dieynaba, ñu gën ko xam Jeeba. Ñu infiltré leen, agent bi dem ci appartement bi. Donc bu ñu fa demee, effectivement ñu fekk fa beneen góor boo xamante ni sur place dañ ko fa fekk, muy ñetti nit. Donc alors bu ñu demee, Iman moom dafa amoon yenn gramme drogue, maanaam kilo gramme, donc xaaj bi su ma jumulee. Yenn gramme, benn poids drogue ñu am ko ci moom. Alors poids boobu ñu fekk ko fa sur place. Et aussi ci appartement bi, fekk ko ci appartement bi, agent bi nga xamante ni moom moo leen infiltré. Moom daf leen waxoon ne dafa amoon pour def commande. Ku ñëw commandé ba mu leer ko ni ñii yor nañ drogue. Ci loolu effectivement que ki nga xamante moom mooy trafiquant bi Is di Ismaïla ak livreur bi di Pape Moussa, ñoom ñëpp ci lañ leen jàpp. Policiers yi jàpp leen. Bu leen jàppee, ci lañ gis ne am na ay donju drogue yoo xamante ni moom moo fa nekk.
Donc ñi nga xam ne ñoom ñooy juróomi nit yooyu, alors ñu njoxte ne ñii dañ leen tout de suite dañ leen placé en garde à vue ginnaaw bu ñu yëgalee ki nga xamante moom mooy procureur bu Salif Dicko, xamal ko ne am na ay nit ñu jàpp, waaye lu ñu leen jàppee ci mbirum trafic de drogue bi la. Kooku jël ndigal ne leen na ngeen leen téye. Kon lundi si la encore, boo bëggee am information boobu, boo demee lundi di nga dégg naan placé nañ suñu mandat dépôt et cetera. Donc kon enquête day tijjeeku ci loolu nga xamante moom mooy saisie drogue boobu pour xool ndax mën leen yóbbu ci, comme ni nga ko waxee, mbirum orientation sexuelle, parce que si la en général.
Te ñoom ñëpp ñoo bokkoon appartement.
Waaw, en général, ñii di tëddante seen biir te ñu nekk ay góor ak góor wala jigéen ak jigéen, toujours dafay am drogue. Toujours, toujours day am drogue. Toujours day am drogue. Moo tax tey ñi kiy jaay boppam, rat maanaam du débat nga fekk muy tux. Parce que loolu moo ànd. Du débat. Du débat ngay gis nga fekk muy tux wala nga gis ko muy tux, du débat. Kuy ja góor ak góor buy tëdd, du débat nga jàpp ko fekk ci moom ay xawma objet sexuel, du débat. Parce que sans loolu mënu ko. Donc loolu moo ànd. Donc dafay nekk loo xamante ni lii bu amee rek mooy jur lee. Tey moo tax dama lay wax moo ñuy jàpp tey ak ñiy jàpp ëllëg, ñuy jàpp ginnaaw suba, ginnaawaatu suba. Te ñu nekk ay góor jigéen, lii ma lay wax di nga ko fekk ay préservatif, ay lubrifiant, ay lu ñu tuddee objet sexuel, wala des fois même ay comprimés, ay produits aphrodisiaques. Parce que yooyu mooy tax li ñu bëgg a def ñu def ko. Dama ne si la nit ku lucide mënul def loolu. Nit ku normal mënul def yenn yi. Léegi nag pour nga nekk ci benn niveau bi, yooyu ngay utiliser pour sa xel bi du fi nekk. Moo tax des fois suñu nekkee seen yëf, ils sont même mun nañ def loo xamante ne som bu ñu paree sax duñu xam ne ñoo ko def.
Ñu xam ne sax ñoo ko
Waaw, donc moo tax des fois su ma gisee li xew ci dëkk bee nga xam mooy cité mixta xaw ma. Ah, ay xale yu góor a jigéen di dajale foofu, di naan seen affaire, ah, pour nee nañ pour ñu gën a mën a def li ñuy def.
Mais tiktokeuse bi xale bu ndaw la.
Xale bu, bien sûr, bu ndaw la, c'est une très jeune fille. Ah, très jeune fille, su soo ko gisee doo ko xalaat. Mooy daa mel ni moom dafa am locks.
Oui, dafa def ay locks.
Voilà, te mu bon. C'est pas, on n'a pas besoin de faire la description, mais mooy kooku daal pour ñuy seetaan ñuy tuddee TikTok.
Dëkk bi doy na waar de. Dëkk bi doy na waar, mais Thioune, Saliou Mbaye tey ci samedi bi la daal di ñëw, la daal di agsi fële ci locaux brigade de recherche de la compagnie de Kër Massar. Maanaam démb bi ñu ko tegee loxo, dafa daal di fanaan foofule ca Nioro sous le commandement de l'adjudant chef Souleymane Thior. Donc moom foofu dañ ko placé woon garde à vue. Après si nañu am ndigalu kii di le procureur Abbas Yeya Wane, nekk chef du parquet bu Kaolack. Finalement seen ko jël jébbal ko ñi nga xam ne nag ñoo di waa section de recherche bu Kër Massar. Maanaam tey jii moom agsi na fii ci Ndakaaru ba actuellement mi ngi fële ca locaux section de recherche bu Kër Massar ginnaaw woon ko tegal loxo nag démb ci guddi fële sa Nioro.
Waaw, dañ koy indi pour audition. Xam nga gendarmerie amul ñaari gendarmerie. Benn gendarmerie moo am. Léegi nag moom amul benn brigade, ay brigade de gendarmerie moo am ci réew mi. Donc gendarmerie mënul nekk fépp. Quand je astafurlah, brigade bu Kër Massar wala élément yi nekk Kër Massar mënuñu féetee fépp. Waaye mën nañu am seeni collaborateur fépp. Procureur de la République, loo mënee comprendre li ñu tuddee délégation judiciaire. Procureur, article 42 du code de procédure pénale, article 60 way 42, 72 ou 42, bëgguma juum foofu, ak l'article 142 du code de procédure pénale daf ne le procureur, le juge d'instruction dafay jël li ñu tuddee tous les actes qu'il juge nécessaires pour la manifestation de la vérité. Daf koy teg ci table bi en collaboration avec des enquêteurs, des officiers de police judiciaire, et cetera. Donc dans ce cas, ki nga xamante ni moom mooy kii di juge d'instruction, ci la sant ñi nga xam ne ñoom ñooy commissariat bu brigade bu Kër Massar pour ñu defal ko lu ñuy tuddee l'interpellation de toute personne jàpp nañ ne da ngaa bokk ci mbir bii, ba pare wër ko, jàpp ko. C'est jàppal ne kon en collaboration de toutes les brigades de gendarmerie ou tous les commandants de brigades de gendarmerie du Sénégal. Donc suñ ko jàppee, li ñu koy def rek mooy transfèrement la. Mënoon nañ ko jël yóbbu ko, waaye loolu day taar, day métti si ñoom. Li am solo mooy bu ñu ko jàppee, Puisque dafa am procureur boo xamante ni ci territoire boobu, mooy procureur de la République de Kaolack. Moom la ñuy informer ne ko: "Monsieur le procureur, on a arrêté le sieur Saliou Mbaye." Léegi Saliou Mbaye ñu ko arrêté, ñoom gendarme la, gendarmerie lañ, mais gendarmerie aussi ñoom dañoo nekk di liggéey ak seen i naat, seen i collaborateurs, ay gendarme yu nekk comme ça. Donc su boobaa ki nga xamante ni moom mooy Zal Mbaye, dañ koy téye di xaar procureur lan lay décider. Lu muy décider dara lu dul def leen ko garde à vue. Le lendemain, ñi nga xam ñoom ñooy gendarme Kër Massar, ñoom ñu ñëw jësi ko. Donc luñ ko jësee, yóbbu ko Dakar pour que ñu mën ko déglu, def interrogation préliminaire, ñu def enquête préliminaire, def interrogation, place ko garde à vue, lundi wala mardi daal di ko présenter ki nga xamante moom mooy procureur, le juge d'instruction du tribunal de Pikine Guédiawaye. Moo tax effectivement le jeune Saliou Mbaye di tudd Zal yegsi na Ndakaaru tey. Jamono ji soo demee Kër Massar, ci gendarmerie bi mu ngi fa. Ci loolu mooy li am. Interpellé ginnaaw bu ñu ko jàppee démb, donc moom laalul suuf. Jàpp ko démb samedi, mu ñëw Dakar. Ah, voyage par force. Donc gendarme yi nga xam ne ñoom ñoo Nioro ñoo ko jàpp, commandement ci Souleymane Thior, mi nga xamante moom moo ko jàppalu ginnaaw ba mu amee ndigal jàpp ko ba pare ci avis ki nga xamante moom mooy procureur de la République Kaolack, Abbas Yaya Wane, mi nga xam ne moo jiite parquet bu Kaolack. Donc samedi matin, ñi nga xam ne ñooy gendarme Kër Massar yi, ci la ñu dem Nioro pour jël ki nga xamante moom mooy Zal Mbaye, yóbbu ko Dakar. Pour ngay comprendre mooy ñoom yàqaloo leen essence de. Xam nga Dakar foofu dafa sori. Garaaw, dañuy ñëw fekk li fi nga ne, dugal la ci oto bi, yóbbu leen vite fait, ñu indi la balaa ngoon, ñu indi la Ndakaaru. Sori na waaye soriwul. Parce que ñoom amul fenn fu ñuy taxaw. Duñu ay utuñu ay client. Dañuy tant que oto baa yoon baa ngi libre, vite fait ñu yóbbu la Ndakaaru. Te oto yu ñu yore oto yu baax la. Donc vite fait ñu indi la. Léegi ci loolu effectivement ñu fàttali ko, c'est une histoire de l'affaire Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé ak ñeneen ñi nga xamante ne xaw ma lan, Pape Ralph xaw ma lan Thiam. Donc ñooñu ñooy histoire moo nekk di dox. Léegi jamono jooju moom moo Pape kii nga xamante moom mooy Zal. Commerçant la, waaye daa tiit, xëy na ragal ñu jàpp ko, mu yoxosu jógee Ndakaaru dem Saalum pour jege ay mbokkam. Parce que fii nag ku tiit dem sa say mbokk.
Dem jege say mbokk.
Naa ku tiit nag jege si say mbokk. Léegi ci la dem fa li nga xamante ni moom mooy Nioro. Nioro du Rip, le temps que mu jàpp ne lii di xew ci réew mi dina wàññeeku. Léegi mu profité waale dem Gambie le temps que coowul dëkk bi sedd. Moo tax am na jamono jii may wax ak yow, am na ñu bëri ñu ngi wax ñaan Yàlla na mbir mi sedd. Wala chaque bi bu ñu xëyee ci xool télé yi, est-ce que gars yi bàyyi nañu wax. Donc yooyu la ñu xam naa am na ñoo xam ne sax ñuy xool Libération, est-ce que lu mu bind, est-ce que bàyyi na wala bàyyi.
Ni musul si journaliste yi.
Libération moom dina bind, dama ne. Libération na bind, L'Observateur na bind, yeneen journaux lañu bind. Gendarme yi, tant que ñu ngi jàpp gars yi, dañuy bind. Te heure bu ñu bindee, gars yi dañuy commentaire. Loolu moom vraiment ki yeboo daal ñaan Yàlla. Ah, ñu bañ la fekk ci mbir yooyu, loolu moo am solo. Mais quand même nit ku ne day def liggéeyam di. Voilà. J'allais demander aux commerçants d'arrêter de vendre.
Un, deux, trois.
Day mais bu jaay caaf mu bàyyi ci jaay. Mu bàyyi parce que loolu mooy liggéeyam. Donc waa Seneweb xaw ma. Waa kii, waa Sans Limite, bind leen. Bind leen. Bu doon dañ koy tere, juge bi woo na leen bu yàgg.
Waaw, ah, fii kay moom bind moom dinañ ko dinañ bind, dinañ wax.
Ah, bu doon dañ koy tere.
Micro mic.
Damaa gis gars yi naan non, gars yi li ñuy wax si dëgg la. Mais bu nekkuloon dëgg, jàpp nga ne yow gendarmerie dina fi nekk ni naan gendarmerie nee na ñu koy waxal lu nekkul dëgg.
Oui, te gendarmerie ñoom sax dañuy communiquer.
Waaw, yow non, bàyyi bàyyi woon Sénégalais yi nga xamante ne dañoo bëgg weerante.
ku ñu jàpp dañ lay force dugal la seen Dañoo bëri.
Waaw, gis dëgg ba pare nga ne est-ce que dëgg la.
Ak ñi
yow nit ki ngay défendre moom moo wax nee na nii. Mit ñu dem yóbbu ko hôpital. Hôpital bi génnee kayit ne kii daa am feebar. Yow nga bëgg a nekk fii di sonal nit ñi.
Naan est-ce que dëgg la.
Ah, di sonal nit ñi ay moo tax man su dee man du ma la wuyu.
Mbaa ñu leen di défendre, am na ñu leen
di leen défendre, waaye bàyyi bu loi bi génn, ñooñu ñëpp dañuy noppi. Loi bi yi nar a defal bu paree, ku leen défendre ci kaso nga jëm.
Très bien.
Waaw, parce que loolu da ciy boole apologie. Waaw.
Man ko très bien, ku leen défendre moom ci kaso bi nga jëm.
Mooy yoon, mooy yoon.
Mais Thioune, Mollah Morgun am na beneen plainte bu dal ci ndoddam.